Ku ne dégg na produit bii di kër gi. Kër gi benn produit bu doy waar la boo xam ni ma nga bàyyeekoo Hong Kong. Kër gi nag mooy dëgëral kër gi, di neexal kër gi, fexe kër gi am jàmm. Soxna si bëgg, boroom kër gi bëri doole lool, bëri doole lool. Ah, kër gi nag dafa nekk loo xam ni bokkul ak benn. Gis ngeen bu ne, waaye bii nii kenn mësu ko gis. Ndax nag ca njëg la sax ngay xamee ni kenn mësu ko gis. Produit bi 30 000 francs lay jar, ma nga bàyyeekoo Hong Kong. Kër gi boo ko bëggee am, dañ la koy livrer en toute discrétion ci 78 703 47 47, 78 703 47 47. Dama ni kër gi mooy neexal sëy bi lool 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 lool. Soxna si yëg boppam bu baax a baax a baax a baax, boroom kër gi yëg boppam bu baax a baax a baax a baax. Jàmm ne ñooy ñam leen kër gi, mais nag 30 000 lay jar de, yombut de, waaye nag est-ce que jaru ko? Lii la waa kër gi wax. Waa kër gee ma yónni woon ci yéen. Kër gi Hong Kong la bàyyeekoo.
Ku way ma way, ku noppi ma way man, way ko war na. Ku way ma way, ku noppi ma way. Dem ba fàtte nag li la fal, way ko war na la. Moo ngi ñëw di la dal, ko ne mbaay way. Bilay ku dem ba xam li ma xam, way ko war na la. Ne wala nangu mbiram, ko ne mbaay way. Man ñaay ak bëgg ma ci sagal, way ko war na la. Ni ku bañ mu dem, ku nangu mu dem ndax, ni ku bañ mu dem, ku nangu mu dem ndax, Sëriñ Saali woo ko way Mbàkke Balla yaa jara way, Mbàkke Balla yaa jara kañ, ay Mbàkke Balla yaa jara way, Mbàkke Balla yaa jara kañ, ay Mbàkke yaa jara wayal, yaa jara feccal, yaa jara way ba dee. Sëriñ Saali woo loolu dëgg la, way leen kii, waaw waaw, jigéen ay waay Seex Saaliw ñëw, way leen kii, ndeysaan leen kii, Tawfekh Mbaye ñëw na. Bu saw baat neexee, waaw.
Allo, kooku la. Waaw, coupé yow mii yaay coupé, coupé damay jël fii.
Ak ki nga xam ne moom moo nekk Zale Mbaye, Mame Ndiaye Savon ànd ak ki nga xam ne ni
May.
Eh, may na leen jëkkër jaa ngi nii, bàyyi ko mu jël ko jëkkëram.
Demal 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 grand.
Ñëwal ñëwal.
Mama.
Lan lay jooy yàqal
Maa bu yàq maquillage bi nag yow tamit doy na waaw.
Xale bu mel nii jongo maa nii
Yërmande jaam ñaa ngi. Jërëjëf Seex Saaliw, jërëjëf Seex Saaliw ngi nii. Sëriñ Saaliw kenn la, Sëriñ Saaliw kenn la. Wàññi leen ko bi tuuti. Sëriñ Saaliw kenn. Seex bi mu seexal ba joxu ko kul sañ-sañ la. Yërmande jaam ñaa ngi nii. Jërëjëf Seex Saaliw, jërëjëf Seex Saaliw. Sang ba ca Maxwa dinañ ko way mooy waaja. Yërmande jaam ñaa ngi nii. Jërëjëf Seex Saaliw, jërëjëf Seex Saaliw. Sang ba ca Maxwa dinañ ko way mooy waaja. Yërmande jaam ñaa ngi nii. Jërëjëf Seex Saaliw, jërëjëf Seex Saaliw. Sang ba ca Maxwa dinañ ko way mooy waaja. Yërmande jaam ñaa ngi nii. Jërëjëf Seex Saaliw, jërëjëf Seex Saaliw. Sang ba ca Maxwa dinañ ko way mooy waaja. Yërmande jaam ñaa ngi nii. Seex Saaliw kenn la, Sëriñ Saaliw kenn la, Seex Saaliw kenn la, Sëriñ Saaliw. Seex Saaliw kenn la, Sëriñ Saaliw kenn la, Seex Saaliw kenn la, Sëriñ Saaliw. Umar Seex Saaliw kenn la, Sëriñ Saaliw kenn la. Seex bi mu seexal ba joxul ko mu sañ-sañ la. Yërmande jaam ñaa ngi nii. Jërëjëf Seex Saaliw, jërëjëf Seex Saaliw. Sang ba ca Maxwa dinañ ko way mooy waaj. Yërmande jaam ñaa ngi nii. Jërëjëf Seex Saaliw, jërëjëf Seex Saaliw. Sang ba ca Maxwa dinañ ko way mooy waaja. Yërmande jaam ñaa ngi nii. Seex Saaliw kenn la, Sëriñ Saaliw kenn. Seex Saaliw kenn la, Sëriñ Saaliw. Seex Saaliw kenn la, Sëriñ Saaliw. Seex Saaliw kenn la, Sëriñ Saaliw. Saaliw kenn la, Sëriñ Saaliw. Seex Saaliw kenn la, Sëriñ Saaliw kenn la. Seex Saaliw kenn la, Sëriñ Saaliw kenn la. Seex Saaliw kenn la, Sëriñ Saaliw. Seex bi mu seexal ba joxu ko kul sañ-sañ la. Yërmande jaam ñaa ngi nii. Jërëjëf Seex Saaliw, jërëjëf Seex Saaliw. Sang ba ca Maxwa dinañ ko way mooy waaja. Yërmande jaam ñaa ngi li xaadati ujoor wal masaaliw. Waaw, dañ doon dugal mama rek, dañuy ñaan léegi jox tawfiix bi tey ni wal jasi bi way ni Sëriñ Saaliw. Jaaraama Seex Ibra Faal, jaaraama Seex Ibra Faal, maa ngi Seex Aliou borom Baal Faal. Lamp bi Seex Bamba taal leeral nga réew mi yaay kamaal Seex Ibra, yàlla nga dolli mbërëxe. Seex Ibra bi mu ñëwee Mbàkke Bawal daf ni waa kër gi bàyyi wal naay soxla ak awal ak root ko ne la jeey di ko joxe. Seex Ibra ronay maasam te dee su ko jot. Maami Sëriñ Aliou Fall borom Mbawar. Seex Ibra ronay maasam te dee su ko jot. Sëriñ Bamba ko sempi moo tax ma raw yaaram di Maam Fall. Jaaraama lay Seynabu Njaay li soxna jaara yor di jaay yaa ko masa waa njere jaay sa ñaan yi roon na yaa texe. Jaaraama nday Seynabu Njaay li soxna jaara yor di jaay yaa ko masa waa njere jaay sa ñaan yi roon na yaa texe. Seex Ibra Faal amul moroom, sàkk na mbër yu roy fi moom, leeral na penkoom ak sowam lu yàqu dootul dox doxi. Seex Ibra Faal, Seex Ibra Faal, Seex Ibra Faal daa bay maam Seynabu Njaay. Sëriñ Fallu Tuuba, Kaaba gaa nga Tuuba tax nga ni siyaare Sëriñ Fallu Mbakke laala jàll feral gaaw li am mbaaje tey laaw làqu nan fi yow gaaw sa ngëneel la tuuru néegu ñax yi dem nanu tax yu foor yi ñëw na léegi sax dañuy jël ay ganaar di reer. Waaw, boo gisee ñu tàmbali nii yëkkati xasaay bi di fi jóge léegi di sëtu Cheikh Ibra doomu Sëriñ Aliou Fall borom Mbawar, nga xamante ni Cheikh Ibra Fall nii Cheikh Ibra day taalibeem. Bi ma tuddee ba noppi mu ne ma da ngay yëkkati xasida yi, moo tax ñu ne ma ñu yëkkati xasida yi dugal mama ba mu toog ñu door a jox Tawfekh Mbaye. Moom ñi ma àndal ñëw Tawfekh Mbaye ni sama rakk la, ndax man ak Modou Gallass Mbaye aw naa ko 8 at daan ànd dem ca kër ga ca gàttal booba Laat Mbaye ak ñeneen ca des ay gone lañu. Kon ñu ngi ñaan Yàlla wéral baatam.
Jugal yëngu ci lii. Waaw waaw, ku ci ndaw yëngal. Jugal yëngu ci lii.
Cheikh Mountakha lesma Cheikh Mountakha rek la bëgg. Maam Ndiaye Savon nag tey damaa xamul. Waaw, suñ bio bi tey dañ koy defaat wala ndax bio bi moom jur na coow loo xam ni fooy tourné ci TikTok bi moom la ñuy seetaan sa tey ci suba moom la ma fuu di wax léegi. Vidéo yi ma ci gis gars yi di ko defaat damaa ree bu bëgg a dee. Damaa xamul nag mama maa ngi Maam Ndiaye xaw ma dañuy biowaat loolu, xaw ma dañuy xaar ba gàmm gi, waaye ma dem ci Sëñ Muntaxa may ko taalibe Sëñ Muntaxa baax boobu. Sëriñ Tuubaa nu ko baaxe al Muntaxa sangi bi Mbàkke ñun yaa ñu neex. Sëriñ Tuubaa nu ko baaxe al Muntaxa al Muntaxa Mbàkke ñun yaa ñu neex. Sëñ Muntaxa yeesalaat na murid yi.
Tout tànk tudde woo ko ko nga tudde ko sa waajuru soxna bu génn àdduna, loolu du nopp sa jabar, déedéet, du loolu. Soo ko defee loolu da ngay juum. Dafa am loo xam ni danga koy sas sa jabar, daf ko sas. Tey maam Cheikh lu mu def ñun la ko defal, mais soxnaam la ko defal, ndax waajuram bu jigéen mu ngi fi, tuddewu ko doom. Sa xam nañu doom li mu def ak waajuram, xam nañu maam Cheikh ni mu mel ak waajuram wu jigéen, xam nañu. Bu wàññeeku bàyyi maam Cheikh ba waajuram wu jigéen tuddee waajur wu jigéenu soxnaam. Nit ñi dañuy wax loolu ci jotaay yu mel nii, baax na nit ñi ñu leen xamal, ndax ñun ay xale lañu wala ñii ay xale lañu, ñu ngi nekk suñuy doom, suñuy jarbaat, suñuy bopp. Dina baax maam Cheikh li mu def ñu xamal ko sëriñ bi ne ko kat sa taalibe bi lii moo koy valoriser. Li maam Cheikh def loolu la sëñ bi bëgg, sëñ bi loolu lay namm ci taalibe. Sëñ bi du dog mbokk, da koy defar, da koy lëkkale. Sëñ bi su yàq taalibe mooy garaat bi gën a màgg ci yoonu sëñ Tuubaa, mooy taalibe. Taalibe mënoo ko doon so doonoo jullit, mënul nekk. Seen nag ay jikko la, taalibe ay jikko la, du jeex, ay jikko la du jeex, mooy jikkoy jullit. Sëñ Tuubaa mooy lépp, mooy lépp, mooy lépp, mooy lépp. Maam Cheikh jërëjëf, li ñuy defal de rëy na, rëy na lool lool lool, mënuñu la fay, mënuñu la fay. Sa waajuru góor wi jërëjëf, mbokki maam Cheikh yëpp ñun de ñu leen di gërëm, ndax nag Binta Sakho fa mu tëdd yàlla ko yàlla yërëm. Liñ ko defal tey rëy na lool. Te su ma waxalee Binta Sakho mooy takk soxna def ca la nga ca war a def, yor ko wàññeeku nga jël sa yaay mu tudde ko sa bopp. Nit mënul weesu loolu, boo waxee ci loolu mënul weesu loolu, loolu foofu nga mën a yem. Sëñ bi jërëjëf, li ñuy sàkk ci yow nga gën a dolli, gën a dolli ñaan la ko bu ko sëñ bi waxee rek, ci loolu rek, ci loolu la ñuy toog. Waaye juróomi góor yi ak bokkam yëpp macha allah suñu xol seet na ñoom it ñaan boobu gën a la dolli, ndax taalibe bu nekk sëñ bi kat dafa am lu muy tiitaru ci taalibe ñu nga fekk ci loo xam ne kat sëñ bi su ko fekk su ko déggee dari noppam. Sëñ boo gis loolu lay tiitaroo ci taalibe. Dañ may ñaan ci soxna dañ ne ma yoonu sëñ Tuubaa lañu li sëñ bi wax ci loolu la ñuy toog. Mooy lan? Mooy bis bi ñu koy ñaan si moom ñu sëñ bi dafa ne ñun de ci lii lañu ñëw, bis bi de ci bis bii la lañ ko jàpp. Sa loolu kat am nañ ci ndigal sëñ bi, man ne nangu nañ. Mu ne sëñ Abdoulaye kat nee na woon lii kat mooy anam bu njëkk luñ ciy def, nii la toll 1250. Mu ne loolu la ko sëñ Abdoulaye ci loolu lañ toll. Sëñ bu ko boo gis rek ca loola rek, ca loolu la ñuy màgg. Ñu ne macha allah lii sax di def loolu jërëjëf, yow sa taxawaay rafet na, jërëjëf. Su ma waxee waxal naa la, waxal naa bokk yëpp, ngeen baal ñu wax. Jërëjëf macha allah, yàlla yàlla fay.
Ñu ngi ci turam man ci maam Cheikh Ibra. Sant nañ leen bu baax a baax a baax, di sant suñu waajur yi ci taxawaay bi ñu amee ci maam ak jàppandal gi. Ñu leen ci sant bu baax, di ñaan suñu borom defal leen tawfeex bu yaatu barke maam Cheikh Ibra Fall. Waajur yi nga xam ne ñoom ñoo fi jógee soxna si te bàyyi ko fi, ñu ñaan Yàlla na ko suñu borom dolli yërmande ju yaatu ci moom, barke maam Cheikh Ibra ak suñu yi fi mos a jóg te mu yaakaar tas ci ñoom te suñu borom ko dal. Moom ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax, suñu borom sàmm ko, aar ko ak njaboot bi yëpp, bàyyi ko soxna si ñu rafet ak soxna yi, Yàlla yaakaar tas ci barke maam Cheikh Ibra Fall. Ñu tubaat nag bu baax a baax ci kanamu waajur yi nga xam ne ñoom ñoo yëkkati kàddu yi te sant ko bu baax. Ndax it suñu nuyoo kilifa yi te ni ñu jàllalee kàddu yi rek ñu lépp matal. Ñu ngi tubaab bu baax a baax a baax ci kàddu yi nga xam ne yëkkati nañ ko ci kanamu waajur yi. Maanaam it ñu gën a dolli góorgóorlu ñun ñi nga xam ne ay ndaw lañ te toll ci buntu àdduna, ñu gën a dolli góorgóorluwaat bu baax a baax, gën a jàppantewaat, ndax it lu mel nii ab soññee la ci ndax ku geesu gis say waajur, gis say mag, gis say rak, gis say dëkkandoo ak am di jàmm yëpp, ab soññee la ci maam. Kon maam ku war a góorgóorlu la, ku war a bàyyiwaat xel nit ñi la, ku war a gën a sàmm sa diggante ak ñoom la. Li ci des it ñun ñi nga xam ne ay mbokk taalibe lañ, ñu gën a rafetal suñuy diggante ak suñu biir, ndax it kenn ku ci nekk ci ñun mu jàppee moroomam ni boppam. Sàggane ci mbooloo mi ci tayeefam, képp koo gis mu rëcc la ba sàggane, su paree day seetaat boppam, yëg ci boppam ak doyadi, yëg ci boppam ak matadi am.